Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi dellu siwaat ak yow sa bind Darsul Yawmi, sa premier numéro ci semaine bi, sa premier numéro ci semaine bi di wax mu ni ndax war na si ñun Tiijaan yi, moo xam Oustaz Ndiaga, moo xam Xaaji Omar wala Gala Daawuda wala Moussa, ku mu doon sa yéen, ñu dem ziyaare ji ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax ashurafa, mooy sharif yi. Ñooñu nga xam ni ay shurafa lañu, ay sërif lañu, waaye nag nekkuñu ci tarixa bi. Ndax léegi kon ñooñu war nga leen ziyaare, wala ñooñu boo leen di ziyaar, ban ziyaar nga leen di ziyaar? Nee na ñooñu boo leen di ziyaar, da nga leen di ziyaar ziyaaru màggal ci seen côté maam sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag du ànd ak yéene bi nga xam ni mooy yéene istimdaad. Istimdaad, Oustaz Ndiaga, mooy lan? Tëbbu, mooy ki nga xam ni moo lay alimenté. Moom loolu la wax. Léegi nag mu ni waaw, war na ñu màggal leen bépp cër boo xam ne rek dinañ ko jox awliyaullahi, ñu màggal leen màggal gu toll noonu. Waaye li ñuy bañ mooy nga dem alimenté wu si ñoom. Comme lan? Comme batterie portable bu vide, pour mu amaat courant il faut nga dugal ko chargeur. Kon yow taalibe cheikh bi nga xam ne dangaa nekk si tarixa bi, bokk si njabootu maam Seydi Hadj Malick wala beneen njaboot, waaye daal ab taalibe cheikh nga, si Cheikhuna Tijaani nga wéeru, kooku yow mayetuñu la ngay dem di tëbbu, mooy ziyaare istimdaad, di tëbbu ci ñoom ñooñu, di aju si ñoom, mooy nga jël sa mbir wékk leen ko. Donte mbir yi Yàlla moo koy doxal, mais am na ay tawassul yu muy jaar, loolu dañ koy bañ. Kon yow mi nga xam ne yow yaa nekk taalibe, boo dajeek ñoom nag, wàlli yu boo mën a dajeel, góoru Yàlla boo mën a dajeel te bokkul ci njabootu Cheikhuna Tijaani, am nga droit nga màggal ko, màggal gi nga xam ne moo dox ci seen diggante dina ñëw sa kanam. Boo demee si yenn bind yi di nga dégg maam Seydi Hadj Malick daan wax ni wa azimu xurmata ahlillahi fa inna man aazama xurmatahum. Na ngeen leen màggal ndax cër bi leen Yàlla jox, ndax ku leen màggal si cër boobu, Yàlla dina yëkkati sa cër si yow. Waaye Oustaz Ndiaga, ku leen doyadal tamit, Yàlla dina la doyadal. Kon lan leen siy dégg mooy taalibe bi am na loo xam ne may nañ ko ko, am na loo xam ne tamit mayuñu ko ko. Kon ziyaar istimdaad dafa am ku ko moom si taalibe bi si moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.